Seq yow jotaay
Lu tax laajoo ma Bougane dagg saaga yi?
Yan saaga?
Ah, man dégguma ñu naan Bougane daa saaga Sonko.
Mais loolu defe naa supprimer na ko de, poste boobu.
Waa léegi ñoom, doo bu déggee rek ñu naan Sonko daa waxoon ne déw ma ci Adji Sarr, ba mu yàgg mu supprimer poste bi. Poste boobu nag man kenn mësuma ko wan ci àdduna te kenn du ko wan kenn. Waaye poste Bougane moom démb ku ma ko laaj nga ne ma mi ngi nii. Bi ci des mooy Bougane moom mën na lu mu wax rek supprimer ko. Bougane wax na ci sac bi, toog ba yàgg ñu laaj Pam Ngañ, laaj ko mu ne waxewu ko foofu daal, maanaam ni mu ko waxee moom jubluwu ci loolu. Jóge ci sac bi, Bougane ne moom élection yii ñu jëm da cee neutre, képp ku bëgg a woteel ku la neex woteelal ku la neex. Dem ba yàgg mu naan dama ne wooteel ci opposition, te mu waxul woon loolu de. Bougane daa génn ci politique dem ci société civile, mooy sama taxawaayu entraîneur laa taxaw ci mbir mi. Tey mu dem ba mu yàgg ma bëgg cee dolli baatub opposition. Ba mu ko waxee damaa dem déglu ci wax mu waxoon, waxut loolu de. Bougane daf ne moom jàppalewut kii wala kaa, génn na ci mbir yi, ku waaye bëgg a wateel wateel ku la soob. Daan na nag bu ñu demee deuxième tour dinaa xool, mooy bu Amadou Ba boo ñëwee deuxième tour ba jàppale la, ndax Jomaay moom bu dee daa deal ba doo ko jàppale, xanaa doo ko du deal premier tour nga jàppale woo ko, deuxième tour ñëw nga di ko jàppale. Kon leer na ne moom dafa bëggoon a jàppale ci Amadou Ba, waaye bu ko defoon ci premier tour bi day plan grand xaw a def code pour di ko xaar deuxième tour. Loolu nag defu ko ci gratuit, defu ko ci gratuit. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des mooy soo tourné daan ne Sonko waaw tubayam ji maanaam nangam nangam di ko tuumaal ci affaire Adji Sarr. Bougane nag bu fekkee Sonko moom dafay dàmpalu, moom li muy def moom war nañu ko wax, parce que yow mënoo taxaw di woo Sénégalais yi ci ñu génn, jiitu leen ci génn ga nekk buntu Colobane di manifester wu, parce que lan Adji Sarr waxut dëgg, maanaam dossier politique la, dañoo bëgg a liquider politique. Ati yàlla nga taxawaat ne la ma waxoon man Bougane ak la ma doon manifester wu léegi ci dëgg. Adji Sarr ma ma doon weddi léegi moo wax dëgg, liñ ko li mu doon wax waajee ko def ba noppi, maanaam xëy suba defee na ñun dof nañ dofuk, bu subaa loo ñu waxati ñu gëm ko. Est-ce que xam nga ni ma bëgg a wax bu baax? Maanaam Bougane daa jël position ba pare ci mbirum Adji Sarr ba pare, ba position boobu ay nit dee ci. Moom du ci génn, moom bu ci bëggee génn maa koy naan tiib ba mu ñëwaat ma ne ko fii ngay taxaw. Lépp nag mën na cee contre Sonko, waaye affaire Adji Sarr moom amatul droit wax ci, parce que jël nañ ci position boobu na ci respecté ñi ci dee, parce que bis bi mu jëlee position boobu teguñ ci 4 waxtu, maanaam am nañu dee ci la bàyyi seex ñoom ak ñoom ñii dee, mooy la ci 2021 boobu, dégg nga. Kon moom wërta mën a maanaam manque de respect.
Mais Position am tam mënut a jël position wu Ousmane Sonko si jamono jooju.
Position Ousmane Sonko.
Kon foo teg position Sonko rek si jamono jooju.
Waaw.
Waaw, teg.
Mais Sonko moom dafa mas a wax ne dañ maa tuumal. Loolu la mas a wax. Bougane ñëw ne lii du dëgg, te moom nee na daa ami information, ab journaliste la, daa xam lu bari, woote ci ne lii du dëgg ba nit ñi dee ci, ba noppi mu xeer ne loola dëgg la woon. Kon moom dañ ko war a sax fu ko war a yóbbu. Loolu laa ko bëgg a laaj. Te affaire aji moom na ci noppi, bu dul dara moom yor nay doom, am nag njaboot, te ñu ngi bëgg a màgg, te nag ñun ñu ngi ci dëkk bi.
Waaw, yooyu moom jarul.
Waaw, doo defal ndànk. Xam nga ñun bis bu ne ñu wax ci moom ci wàllu politique. Mosoo dégg ñu naan ko da ngay doxaan ak.
Non, yooyu jaru ko moom. Yooyu moom
Waaw, mosoo dégg kenn ne ko da ngay doxaan ak wala da ngaa def nangam ak wala da ngaa séq ak diw nangam. Man ñii politique fii, barke Serigne Touba, xam naa ci koo xam ne day tux yàmbaa, te xam naa ni Sénégal yëpp ñu ci bari xamuñ ko. Mosoo dégg ma ne ko da ngay tux yàmbaa wala kenn diw day naan sàngara wala diw nangam, loolu duñ ci àgg. Muy Madiambal Diagne, muy kum mën a doon, li ñuy wax ak yow ci politique la ñu yem. Waaw, ci politique lañ, waaye àggul fenn fii, dégg nga ma. Waaye Bougane moom itam na yemale mbir mi ci politique. Wallahi borom loosu gàtt woowu di ko waxal keroog yaa leen dalaloon moo yàgg waaji ba mu naan ko na góore, yaa ngi koy dégg. Dama ko doon bëgg a téléphoné ne ko nag dégg naa ngay naan duñ wax ci affaire Adji Sarr, su ma sañoon de kuy jàppale Bougane du wax ci affaire yooyu, ndax bis bu ci booyee jógee ba dugg ci côté yooyu ba lëñ mat.
Non, jaru ko, jaru ko.
Waaw, dama ne bis bu dugalee loolu, coup boobu bu ko dugalee ba gars yi lëñ mat, ah mën nañoo dugg foo xam ne moom këram day tas ak njabootam tas.
Te débat politique bi soxlawul.
Débat politique àggul foofu.
Waaw, soxlawul.
Dama ko koy ñaan encore une fois, bu dul dara rek bokk nañ nekki murit, am na lu nu yàlla boole loo xam ne buñ sañoon du yàqu. Nañ politique rek, mënoo man nga sa fusion baaxut, amoo leen procès, kërëb kërëb ñuy weddee ko yéeg ko fekkale ko wàcc. Bu la Sénégalais yi gëmee fan la nga ñëw, Dégg nga, folli nu bu nu Sénégalais yi gëmee bàyyi nu fi nu doxal. Waaye ay tubéy ju nangam ak lu ma xamut na ko dakkal. Te danaa ko ñaan encore une fois. Te képp ku koy jàppale te bëggal ko jàmm, bëggal ko crédibilité am, na ko ko wax. Ndax nu nekkunu Mali, nekkunu Gànnaar. Xam nañ li xew ci dëkk bi lépp. Waaw. Kenn ku ne nag boo liggéeyee ba tëj sa bureau, la nga choisir, fa nga choisir a fanaani ak la nga choisir a def, kooku yow la. Ndax ñun ñii ñëpp kenn ku ne am na looy def. Waaw. Ñun ñëpp kenn ku ne am na ci loo ne. Waaye daal nan dakkal yooyu. Man de bu ma doon moom du ma ko waxati. Te ku may waxal tamit dinaa la waxal ci politique. Ku ay mbirum mars ak yooyu na ci génn. Ndax wóor na Sëñ Tuubaa, Sonko ñi mu gën a jub ci réew mii, ci alal, ci jigéen, ci kàddu. Xam nga Sonko boo waxee gars yi naan non, waar nañ ko, waar nañ ko. Sonko vaar bu sérieux laa wax. Ah, ko ma ko génneel man Cheikh Bara nga génneel ma ko. Sonko wax lee, nga indiwaat ko ñu mu taxaw di wax beneen version bokkut ak ba mu waxoon. Barke Xaadim Rasul, parti boo nekk ma fekk la ca.
Suñu demee ba wàllum politique ñu war a ànd ak ñi nga xam ne ni ñoom ñoo taxoon sax ñu jug pour xeex wàllum politique, kon boobaa ñun sax ñoo leen gën a yées. Loolu wax ko, wax ne Karim Wade woo na ko te jëlu ko, dem ba ànd ak Karim Wade si wàllum politique.
Kan?
Loolu bu nu vaaree Ousmane Sonko.
Nga ne Karim Wade woo na ma.
Nee na Karim Wade woo na ko te jëlu ko.
Waaw.
Te ne woon na si yeneen kàddu yi tamit, suñu demee ba ànd ak si wàllum politique ñi nga xam ne ñii sax ñoom seen doxalin bu naka sudul noonu moo tax ñu dugg si wàllum politique, day fekk na sax ñoo gën a yées.
Ah, yow ci Sonko nga ne.
Waaw, loolu vaar Loolu vaar na, yaa ma ne vaar, ma jox la benn rek pour ñu tàggatoo
wax ne ma tuxu naa kay. ko. Ba mu yàgg booy jàdd da nga naan maa ngi jàdd fii.
Non, yaa ma laaj vaar.
Waaw, non, da nga naan ma léegi man na maa vaar Sonko, ma ne la ca vaaral, ma xam ne ci nga jëm, man fi ne li nga doon wax xaw ma ko.
Boobu laa la jox.
Maanaam ay comme ça du ma ànd ak Karim Wade, xaw ma nu mu ko waxati.
Waaw.
Maanaam su Karim woo na ma jëluma ko.
Waaw, ak yooyu.
Waaw, d'accord. Maanaam Karim mën naa woo Sonko ko jël ci lu Karim nekkoon booba jamono ak bu ko Sonko lu muy wuri, lu muy nuru.
D'accord.
Lu mu doonoon. Bart mi daana woo Sonko mu koy jël di ba yàgg bu ko woo du ko jël. Ah, yéen sëñ bi waar du noonu di.
Daan na wax bu leen benn politicien jaral ngeen di génn.
Waaw.
Te après woote na.
Politicien la wax.
Ah, d'accord.
Waaw, politicien la wax.
D'accord.
Waxut ku gëm Yàlla ba nga xam ne sa oto du jëli sa jabar, ku maandu ba yegg fi mu yegg, kooku wër kenn ku la xeexal daa xaru. Xam nga ne yow Bart ku ko xeexal da ngaa torox. Nan waxante dëgg rek.
Bart ñoom ñaar noonu ànd di xeex de.
Idrissa Seck Idrissa Seck dama ne la ku ko xeexal laa wax. Bart musta xeexal Sonko.
Ñoom ñaar noonu ànd di xeex de.
Lan xeexe?
Bart ak Sonko.
Waaw. Wax ma fenn foo seen Sonko koy xeex, Bart nekk ca wetam.
Bi ñuy convoqué Barthélémy Dias.
Waaw, booba Bart daa doon wuy ji Sonko ànd ak moom. Waaye Waaw, dama ne.
Événement mars yi. Barthélémy Dias waa si terrain ba Khalifa Sall.
Gisoo Bart.
Bart ak Khalifa Sall wàcc neen.
Bart gisoo ko.
Non, Bart ak Khalifa Sall wàcc neen.
Gars yi dañuy coow, kenn xeexalu ko. Sonko goro koy xeexal te ñooñu dañuy gor. Waaye di woo bu ma woo na ma jëluma ko. Après éternellement bu la woo doo ko jël. Ah, yooyu du vaar, vaar mooy loolu du vaar.
Lan mooy vaar? Moo
Vaar mooy Bougane Gueye mu taxaw ne Adji Sarr day fen. Comme ah, vaar mooy comme Baye Mbaye MC quoi.
Cheikh Bara, maa ngi bëgg a tëj émission bi. Mais
Non, loolay vaar quoi. Léegi loolay vaar mooy vaar bi génne ba pare wax mooy jeex quoi. Day mel ne bi Mbaye Peex ak Sonko dajee quoi, niñ doon xoolante, loolu rek mooy vaar bu amee ba pare, maanaam loolu mooy am.
Mais pourtant doon xoolante rek, xoolante.
Waaw, non, vaar moom bu amee.
Xoolante bu yiw.
Vaar moom bu amee après gars yi dañuy def nii quoi, xam ne ay lay yéwén nag, gars bi jël na coup quoi, mu jeex. Mais ay jël fee fekkeele fee.
Mais Mbaye Peex ak kii
Sonko, dama ne la waa vaaral ma Sonko ba pare.
Waaw, léegi Mbaye Peex ak Sonko.
Man dama ne la, xam nga man damaa gëm Sonko lool ba mu jéggi dayoo.
Ba
Damaa bëgg sax maanaam nga wan ma ci ay kalang-kalang quoi, ma xam ne moom moo gaayam rek.
Mais Mbaye Peex ak Sonko lu si xaw pour ñu.
Non, dara xewu fa nag, pourtant Mbaye Peex ku baax la. Avant ñuy dugg, man maa jiitu Sonko ci sëñ Bas. Dégg nga, ba ma ñëwee maag sëñ Moustapha Diouf mii, Mbaye Peex dafa bàyyi li muy def lépp ñëw ci man nuyu si ma, tax saa yu ma masaan gis ba ñuy opposé woog fépp, moom cërub sëñ Darou Assane Ndiaye la may jox. Ñëw nuyu ma, daal di may laaj Sonko, ma ne ko mi ngi ñëw nag. Waaw, dégg nga, waaye wax dëgg Yàlla gisuma lenn lu doyee di daal. Am na yoo xam ne nag maanaam gars yi caméra fii taqale fii, boo ko xoolee nag da ngay ree ba sonn, waaye xam naa ne.
Mais ñoom nee neen Mbaye Peex bi ngeen nekkee si opposition bi daf leen doon kii, bu leen di tudd sax day naan bu leen fi kenn tudd ak yu mel noonu.
Waaw, xam nga yooyu moom yëfi, xam nga yëfi géwél la daal. Xam nga géwél moom bu dee yow da ngaa ñëw ci jataay, dégg nga, maanaam di wax loo xam ne da nga cee bëgg a añ reer ci, jënd ci mbasee dawal ko ci, maanaam ni nga koy mën a amee rek nga koy waxee, doo ko waxee ni mu war a demee. Xam nga li ma bëgg a wax bu baax.
Maanaam loolooy tax nag loolu nañ ko ci bàyyi xel daal.
D'accord, mais lépp daal jaaroon na yoon. Kon Cheikh Bara,
Mais daal man waaragoo Sonko de Diallo. Waaral Sonko.
Non, Cheikh Bara, jox naa la.
Diallo, waar ko.
Yow doo ko gis kay yow.
Non, da nga ne ma Karim Wade da woo na ma jëluma. Après ñi doogaat quelques années, ay élection jaar fi, la leen jaar fi ba Macky war a daanu, Karim ñëw ne ko naa la jàppale nga daaneel ko. Nga naan non, neewoon na daaw du ko wuyu quoi.
Non, wax ma loolu, dafa ne.
Waaye
Non, Cheikh Bara, émission bi nag jeex na, mais dafa ne woon.
Da nga waar Sonko di bala ngaa dem.
Bu ñu demee bay engagé Bay ànd ak si wàllum politique ak ñi nga xam ñoo taxoon ñu engagé si wàllum politique.
Waar ko. Waaw.
Kon day dem ba fekk ne sax kon ñun ñoo gën a yées ñooñu. Te pourtant wax loolu, c'était par rapport au PDS ak yooyu.
Bu demee Waaw, dama ne. Xaaral.
Mais Mais après gis neen mu ànd ak waa PDS si wàllum élection.
xaaral. Waa, xaaral.
Yëkkati woon na fi ay kàddu si ñiy jiite woon réew mi.
Non. Gis
Parce que après ñu gis ne en pleine campagne électorale le président Abdoulaye Wade woolu ko. Mu dem wuyu ko. Loolu yëpp ay vaar la. Cheikh Bara, tàggatoo waale loolu.
Diallo. Diallo. Déet, man kay vaar bi fi ñëwut moom, tàggatoo bi mën naa yeex.
Li ma doon ay vaar.
Sama doom ji léegi nii.
Li mu waxoon si ancien chef d'État yi.
Sama doom ji léegi Sama doom ji léegi nii.
Dem wuyu ji président Abdoulaye Wade.
Ma ne sama doom ji léegi sama téléphone bi daal di 6 %. 6 %.
Waaw.
Ma teg ko nii. Geesu seen ko mu jël ko di ci joué. Ma xam ne ci fay ko la jëm. Ma ne ko boo fayee téléphone bi dinaa la rey. Est-ce que dama ko bëgg a rey? Est-ce que dama ko menacé de mort?
Cheikh Bara, yaa ngi koy layal.
Non, du layal.
Ni nga koy layalee nii moom.
Waaw, dama ne maanaam. Xam nga maanaam Sonko da doon wax tojaangaak càcc yeeg càggante gi ñu yore woon Sénégal.
Koo ko layal moom.
Ba yegg ci ne waaw, ba yegg ci ne ñii dañ leen a waroon a fiché.
Loolu VAR? Waaw.
Loolu mooy boo tojee téléphone ma rey la.
Campagne électorale.
Waaye man xam nga Xam nga lan laa waroon.
Non, man waxuma si baatu rey ba ñàkk rey. Campagne électorale, président Abdoulaye Wade woolu ko mu ñëw.
xam nga maanaam Xam nga ñun ay intellectuel.
Ki ñu waroon fusillé, kookoo ko woo mu ñëw.
Waa, defal ndànk rek, ñun ay intellectuel lañ. Sonko daa waroon a wax ne su ma faloo dinaa dugal ab loi boo xam ne ku fi jaaroon nekk président ma fiché la. Loolu mooy bëgg a fiché nit quoi. Loolu mooy bëgg a fiché nit. Waaye di wax nii rek, wax benn wax sànni ko nii pour mandargaal yàq gi fi mu toll rek. Nga bëgg caa téye naan dem na toog ak Ablaye Wade. Sonko ñëpp la toogal.
Kon loolu waroog la ma doon wax.
Déedéet.
Ki ñu waroon fusillé léegi moom la toogal.
Déedéet, waaw, ki ñu war a fiché mën ngaa toog ak moom pour fiché ko.
Non, Cheikh Bara, li ngay lay, li ngay lay ni moom.
Waaw. Non, du ma toog ak diw. Jëf ju loolu ab jullit sax du ko wax.
Ah, kon kay.
Ablaye Wade ah.
Ah, kon kay Sonko dégg na la.
Déedéet. Du ma toog ak diw.
Kon yow yaa ko njëkk vaar, yaa ko njëkk vaar.
Non, loolu du vaar. Ablaye Wade, Sonko mës ta wax bu ma Ablaye Wade woo ma bañ du ma toog ak moom, mësu koo wax.
D'accord, léegi yow la mooy
Xam nga yow loolu mooy vaar boo xam ne demale ak fekkele la ak daggee wax ak wëlbati wax. Waaye comme Baye Mbaye MC quoi.
Baye Mbaye MC seen problème.
Non, Baye Mbaye MC quoi, comme ça lim ne kii dafa sàcc sama suufu su bàyyi ba mu yàgg mu ñëwaat fee daan ne sàcc ko, bu ko wax daa sàcc. Maam nga boole ñaari wax yi quoi. Ban de ku ko def Sonko boo ma yóbbu ci Thierno Bocoum ma topp ko, bu dee Thierno parti Thierno Bocoum nga bokk waaw.
Yaag Baye Mbaye MC.
Sonko.
Temps yi coow li bëri na.
Sonko damal jël parce que patron de presse yi ba muy nekk agent impôt et domaine toog seen TV mook Ahmed Aïdara lam ci waxoon demal jël ko. Ke maanaam 15 noir ba muy présenté livre am lam ci waxoon demal xool, demal jël rek ñaari wax yi nga boole. Demal jël Mélenchon bi mu koy tontu lam tontu woon ci Walfadjri bien avant, mooy Walfadjri bi ko Tafa Moustapha Diop di interview, nga jël ñaari wax yi nga boole ko.
Si mbirum borom
Virgule du ci dañ. Waaye Sonko wax lu leer, wax dara ba pare xëy suba teggi loolu waxaat leneen lu wuuteeg lam waxoon, man di mosuma koo gis.
Yaag Baye Mbaye MC temps yi coow li bëri na de.
Baye Mbaye sama sëriñ la, sama xarit la.
Coowal
Ñoo bokk Sonko te dafa bëgg Ousmane Sonko. Te man ku bëgg Sonko du ma la wax lu la naqari.
Kon lan moo waral coow li sa diggante ak Modou Ndiaye Rahma?
Non, cela veut dire que mooy man damaa man sama analyse nag laay wax.
Waaw.
Baye Mbaye nag waxuma ko. Mais man damaa jàpp ne Baye Mbaye daa bëgg a nekk meeru Kaolack.
Parce que dañoo jàpp ne yow da nga faree Serigne Mboup.
Daa bëgg a nekk meeru Kaolack. Bu bëggee nekk meeru Kaolack nag, mën Ndiaye Rahma yoratul maire yi, yoratul dara. Su Serigne Buuba yor mbir mi moom, man nga ko ne Serigne yow defoo fi dara, wàccal jox ñu yëf yi. Man noonu laa ko gisee te war naa mën a nekk meeru Kaolack nag. Waaye Serigne Buub man sequma ak moom lu may yónnee. Man ay wax kenn du ma yónnee may wax, loolu moom yàlla na tawuma ko. Man waxuma waxi Serigne Buub, waxuma waxi localité. Man ay man dama doon parler ci maanaam affaire juge laa doon wax.
Ak injustice bu nekk ci juge bu ndaw ak juge bu mag ak affaire u CC, Conseil supérieur de la magistrature. Mbir mi nag dafa nekk loo xam ne ci xew-xew bi ma ko mën a jëlee. Xew-xew bu dox la ci diggante suufus Kaolack ak Mën Njaay Raxma. Ma wax ko. Mais man Mën Njaay Raxma taxumaa jóg. Man ci justice laa doon wax. Moom dafa juum naan Serigne Mboup moo la yónni, mais dafa waroon wax kay Mariama Sarr moo la yónni, parce que Mariama Sarr moo dugal plainte bi, pas Serigne Mboup. Comprends nga? Mais comme moom Serigne la bëgg a wax xulool, man naa xuloo ak Serigne. Serigne nag wax dëgg Yàlla ma nga Kaolack, bu dee jàmbaar la moom xam na, bu dee du jàmbaar moom xam na. Loolu du ma ci dugg ndax du ma porte parole Serigne Mboup.
Baye Mbaye, dafa mel ni yéen ñaar sax dans le passé daan ngeen jokkalantoo. Am na suñu jàpp ne audio ya si mbir ba Audio ya yow bokkoon nga si ñu ko joxoon.
Waaw, sama xarit Baye Mbaye sama xarit. Man daal dama ne Baye Mbaye sama xarit, ay audio yooyu yëpp dugg.
Audio Adji Sarr ya.
Ma ne Baye Mbaye sama xarit la.
Ba léegi.
Te xam naa bëggam ci président Ousmane Sonko, xam naa yéeneem ci projet bi. Waaw, yëfi Kaolack yi nag kooku garaawul. Baye Mbaye nag man attaqué wu ma de, daf maa artu rek ne ma non, bu ma bëri ay vie wala ma neexul làmmiñ rek lu jóg ma wax ci nangam nangam, naa moytu parce que lii Serigne Mboup mi lay yónni nangam nangam. Loolu man gisuma ci dara lu garaaw quoi. Waaw, amul problème, li ma wax noonu garaawul quoi.
Déggante ngeen si diggante bi wala?
Non, déggante wuñ, mais suñ màggalee pare dinaa ko woo.
Ngeen wax. Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye.